RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jàngeen jëf mbokk yi, RFM Matin tey di àllarba 2 fan ci weeru mai atum 2018, 7h40, ñu dalal sunu kan Oumar Waly Zoumarou, ñu ngi lay nuyu.
Babacar, maa ngi lay fay.
Di nuyu El Hadji Ndiogou Diène, yaa jiite SELS originel.
Tout à fait.
Benn ci syndicat jàngalekat yi ne ci réew mi, bokk itam ci beneen mbootaayu syndicat boo xam da ngeen ni yéen lànk ngeen ni li ngeen di yëngal ci boobaak léegi di ko ñaxtu te léeg-léeg ngeen bañ a liggéey wan ko gouvernement bi, du ngeen ca arrêté léegi, ndax d'accord leen ci ni gouvernement bi dajeek G6 di beneen groupe syndicat bi ñu ñoo ëpp doole, toll ci 6, te dajeek njiitu réew mi ba ni ñoom dakkal nañ seenu grève. Lu tax yéen ñooña dakkal, yéen ngeen ni da ngeen di wéyal seenu xeex?
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ndiogou Diène, di nuyu également képp kuy auditeur u RFM di ñu déglu, di nuyu jàngalekat yépp nekk Sénégal, di leen sargal ci feetu 1er mai bi ñu génn. Du ma ci jóge aussi te nuyu ma suma camarade secrétaire général, jaale ko, muy camarade Amadou Diawné di secrétaire général bu SUDES, coordonnateur USEC bi nga xamante ne dafa ñàkk way juróom mu jigéen. Ñu ngi koy jaale ci suñu tur ak turu jàngalekat yépp. Fii nag tey Babacar, teewalu ma fi SELS originel rek, maa ngi fi teewal grand cadre bi nga xamante ne man maay coordonnateur bi. Mais surtout kaddu intercadre bi nga xamante ne dafa ëmb ñetti cadre, maanaam USEC bi Amadou Diawné jiite, ID bi Gounia Niang jiite ak grand cadre bi nga xamante ne man maa ko jiite.
Exactement.
Ñu nekk kuréel goo xamante ne 20 syndicat ak ñeent lañ, maanaam 24 organisations syndicales, nekkoon effectivement ci yëngu-yëngal bu tar. Yëngu-yëngal boobu ren ni mu demee ñëpp gis ngeen ko, mu am élan de solidarité bu rëy ci jàngalekat yëpp. Loolu nag aussi mun nañu wax ne du woon ñun rek, ndax dafa am ñeneen suñuy naatangoo yoo xam ci beneen kuréel la ñu nekk, ñu koy tuddee G6, ñoom aussi ñu doon yëngu-yëngal. Donc daanaka mun nañ ne ren élan de solidarité bi am ak booloo bi am ci jàngalekat gëj na fi am wala musu fee am. Ñun ñëpp ñu bokkoon li ñuy laaj, maanaam muy nguur gi sàmmonteeg ak kàddoom, nguur gi indi saafara ci li nga xamante ne mooy yéexaayu kayitu jàngalekat yi, muy lenteur administrative, nguur gi fay bor yi nga xamante ne yore na ko jàngalekat yi, muy rappel yi, nguur gi mandaté crédit DMC yi nga xamante ne moom la jàngalekat yi di xaar, waaye nguur gi aussi lépp li nga xam ne xeetu tàggat jàngalekat la, muy passerelle professionnelle, muy examen professionnel, lépp mu indi ci en tout cas saafara ba nga xamante ne
Loolu nekkul ci ñaxtu ya waa G6 yóbbu woon ci njiitu réew mi ba ñu déggoo ceem.
Waaw, ci lay ñëw. Xam nga tey jii dañu ne, xam nga dama ne la que ne ñun dañu ne kuréel boo xam ne 20 syndicat lañ ak ñeent. Ñu gëm ne que ne 20 syndicat ak ñeent yooyu am na si ñoo xamante ne tudd naa fi léegi SUDES, mun naa wax ne que ne syndicat yi nga xamante ne ñoom la ñu ñoo nekk international d'éducation ñëpp daanaka ñi ci ëpp bokk à part SAES ñu ngi ci suñu kuréel googu. Ñu demoon li nga xamante ne moo doon natt jàngalekat yi te ñoo ko laajoon. Ñoom defe nañ ne que ne bu fekkente ne xeex bi am na ñëpp bokk ko, buñ leen di woo comme niñ ko waxee ci arrêté bi nga xam ne moo tënk élection yi, ñun ñu fekkee woon ko yàqu ci dara, parce que tey jii li am mooy bés bi ñu leen di woo.
Élection yi looloo ko taxoon jóg, segg yëf yi ba bu nguur gi di wax ak ay syndicat mu xam ñan lay waxal, ñu tànn ye ci ëpp doole muy 6 yooyu bokk ci mbootaay gi ñuy wax G6. Du
Waaw, am na ci pàcc nag ni effectivement ni nga ko waxee, am na loo xamante ne loolu moo ko taxoon jóg, waaye interprétation bi moo xaw a doy waar. Xam nga dañu ne ñi ci ëpp doole pour ñu xool taabal bi nu muy gën a ñoŋee, c'est-à-dire nit ñi toog bañ a am xëccoo ak yu demee noonu, nañu def natt boobu. Natt bi bañ ci jógee ñëpp d'accorduñ ci résultat yi, amaguñu résultat définitif yi. Ñu ne naam waaw d'accord.
Mais ñooñu bu ñu waxee jàngalekat yëpp la ñu waxal, ci turu jàngalekat yëpp la ñuy wax.
Déet déet, xam nga booy wax ak tur nit day fekk ne balaa ngay dem da nga koy laaj li mu xalaat. Boo demee boo dellusee nga wax ko li mu am, li nga fa jëlee. Man mii di la wax officiellement jotaguma benn document buy wan ne ñoom lii la ñu xaatim. Li ñu am ci yéen lañ ko déggee ak ñi nga xamante ne dañ xaw a partage ci réseaux sociaux yi. Xam nga loolu aussi du loo xamante ne anam bu rafet la, c'est-à-dire nguuru Sénégal dafa waroon moytu loolu. Gis nga même négociation yi bi muy dem, processus bi ñu ne gudd na gudd boo xam ne sax bu doon dañ leen woo ñoom rek, mais bés bu ñu demee ba ne tëral lii la, mais nga ni grand cadre kaay indil ma fi kenn teew fi, USEC indil kenn teew fi, kële indi, xam nga ñeenti chaise wala ñaari chaise nga yokk ko ci table négociation, yéen ñëpp xam ngeen ni que ne yàqul dara ci waxtaan wi. Moo tax tey ji ñun li am bi muy am fekk na ñun ñu ngi ci ñuy activité. Ci rajo
Yéen daal liñ leen ci boolewul moo tax ngeen wéyal xeex bi, waaye du Revendication yi xanaa.
du question ñàkk boole. Déedéet, xam nga revendication yi bu ñu waxee ni la fa jógee.
Dafa am poñ yoo xam ne dafa ñu amal solo, maanaam ci mbirum paiement de rappel yi, mooy bor bi ñu yoreel jàngalekat yi. Loolu tënkuñu fa dara lu bees, waxuñu suñuy naatangoo yi, suñuy xarit yi ak ñun ñi ci nekk, li ñu buur bi yoreel kañ lañ koy fay ci anam bu mu gën a gaawee. Lii lenteur administrative indiwuñ ci tontu boo xamante ne tontu bu bees la buy permettre loo xam ne ñun mën nañ ci téye.
Ah si, wax nañ guichet unique boo xamante ne daañu ko taxawal.
Waa Waaw.
baral mbir yi. Ay opération coup de poing sax wax nañ ko fa.
Déedéet, opération, xam nga madame Viviane Bampassy bi mu fi nekkee defoon nañ fi benn opération coup de poing. Opération coup de poing boobu 2 weer lañ ci tegal, stock bi amaat. Ñun bu ñu ñëwoon fekkee waxtaan bi, gëm na ni suñu biir am na ñoo xamante ne même bu dul man it, am na ñoo xamante ne seen xarañte ak seen yàgg ci mouvement syndical doon na doon solo si ni ñuy waxtaanee naka la ñuy lijjantee mbir yooyu. Pour ma dellusiwaat ci loolu, poñ bi nga xamante ne moom mooy nampoy dëkkuwaay bi, dañu bëgg mu leer. Ñun intercadre ñoo njëkk a wax ne que ne su nguur gi, su njiitu réew mi joxee 20 000, dañ ko jël, arrangé nañu, parce que tout simplement xool nañu li ñu jëlee ci assemblée générale yi méngoo nag loolu. Ba ñu demee également ñu dégg ne jëlee nañ fa 20 000, ñun dañ ne nangu nañ ko, parce que loolu laaju intercadre la. Intercadre moo njëkk am, moo gën a nangu jël loolu. Ñii ay alignement la ñuy waxati, ñii ne augmentation substantielle. Donc ñun ba ñu gisee, xool, def xayma bi, xam ni suñu kuréel yi, jàngalekatu élémentaire, jàngalekat moyen secondaire ak yeneen jàngalekat ba université, ñoo bokk ni ñu soxlaa dëkkuwaay, loolu ñu nangu ko. Donc la ci biir protocole bi, démb maa ngi doon def benn débat ak ministre Seydou Gueye, nee naa ko bu fekkente ne dal bi ba ngeen mu yàgg, protocole boobu ngeen signé ak suñuy naatangoo, woo leen ñu, ngeen tegal ñu ko officiellement ni ñu lii la ñu d'accord ak seen i naatangoo. Xaatim bi ñu koy xaatim moom moo ñuy engagé. Te tey ji boo gisee nee naa leen.
Mais su boobaa kon, est-ce que élection yi kon dootoon na woon am njëriñ? Parce que élection yi li ko tax a jóg moo doon segg ñu xam ne ñii ñoo ëpp doole, ñooy interlocuteur état bi, mais pas ay sëmboxloo. Yéen dafa mel ni sëmboxloo moo leen arrangé, parce que peut-être syndicat yu tekkiwul, yu amul doole noonu, loolu moo leen di gënal ku ñëw toog, alors que c'est pas ça.
Waaw, loolu sax, loolu xam nga yéen ñëpp am ngeen résultat yi, am ngeen résultat yi. Bu ngeen ko amul également mën nañ ko envoyé ngeen xool. Tey jii, parenthèse bu ndaw, démb 1er mai, njiitu réew bi muy daleel centrale yi, du def nañu élection de représentativité. Est-ce que dafa am benn centrale bu ñu boddi? Am na centrale yoo xamante ne syndicat yi ñu jiite, benn syndicat moo leen ëpp doole.
Mooy démb ci remise cahier de doléances sukkandiku wuñ ci élection représentativité centrale Syndicale yi.
bi, xam nga njiitu réew Déedéet. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam nga Babacar, xam nga nañu waxante dëgg. Ñun am na yenn kuréel yoo xamante ni boo fa woowee ñenn ñi dérangé wuñu, mais li nga xam ne mooy négociation collective, li nga xamante ne mooy dialogue social, kooku ala kulli alin boo jëlee Zoumarou ak Sels originel, mu leer na ko ne moom am na 8000 militants, élection yi am na ci pratique plus de 3000 voix. Mais kooku yow boo ne loolu ñaata école la, boo ko ne yow man du ma la tudd, du ma la taas say militant nanga nanga, mais loolu xam nga ne li jéewaloo mbir mi. Syndicat bu toll ne SUDES nekk ndeyu syndicat yi fi nekk, nga ne ko yow dama lay écarter. US nga xamante ne moom mooy syndicat bi ñu njëkk a créé ci moyen secondaire pour corps émergent yi, nga dil CEPI, nga jël OIS, nga jël syndicat yooyu ku ci nekk xam seen doole, nga ne yow ñii man dama leen di écarter pour 5 at. Dafa fekk ne yow bëggoo jàmm. Te loolu également ki fi mu commencé suñu ministre de tutelle mooy Serigne Mbaye Thiam, c'est-à-dire moom moo dem ba gëmloo yeneen membre gouvernement bi, ay fonction publique ak ñeneen, ne leen que ne ñii bu leen leen woo, parce que moom xam na ni que ne am na ñoo xamante ni.
Yàgg nañ laa dégg nga naan problème mu njàng mi, Serigne Mbaye Thiam blocage la ci, am na ci wàllu rëy ci jëmmam.
Bu rëy te Gis nga tey ku waxal Yàlla xam na, man dégg naa ko ci ñëpp léegi, même ñëpp parents d'élèves yi nee nañu xam nga nit boo nekkee ci mbir, coow li bëri trop, bés bu nekk yow la ñuy tudd naan yaa def lii, yaa def lii. Ñaata ministre de l'éducation ñoo fi jaar? Mais coow daan na am, mais dañuy toll foo xam ñu xam ne que ni ministre bi ay la yéwén mu ngi am lu muy waxtaan ak ay kiyam, même ñi représentatif, ñi ñu naan dañoo représentatif, balaa mu leen di dalal day fekk coow am. C'est-à-dire ministre la boo xamante ni, c'est-à-dire dafa yëg boppam. Te ay nit boo leen jiitee, damay faral di wax, ay nit boo leen jiitee, njiit mi ci tab rek la aju, ajuwul ci gën a jàng. Ci ñun am na ñu ko gën a jàng fuuf, ajuwul ci leneen. Donc tey jii da nga war a jël leen def leen say nawle. Waaye Serigne Mbaye Thiam dafa yaakaar ne moom, je ne sais pas, benn général la bu ñu indi ministère de l'éducation. Te rigueur bi muy wax, xam nga li ñu ci gën a metti mooy gis nga kilifa boo nekkee sa kër ngay wane fulla ak fayda ak vraiment rigueur, yow da nga war a rigoureux. Gis nga gestion am li ñu ciy décrier fan yi, gis nga scandale yi fi jot a am, ñu ne waa këram lañu ci épinglé, mu jël leen delloowaat leen ministère de l'éducation. Mais nañ ko waxta dee. Moo tax Serigne Mbaye Thiam ñu ngi naan président de la République, tant que Serigne Mbaye Thiam mu ngi fa, xam nga mu ngi naan que ne une stabilité pour 10 ans, tant que Serigne Mbaye Thiam mu ngi ministère de l'éducation, coow du fa gaaw a jógee. Même l'accord yi ne signé nañ ko, xam nga ñun suñuy base yi apprécier nañ ko, ndax contexte bi ni mu demee la. Xeex bi metti woon na, jàngalekat yi am benn élan de solidarité, xale yi suñu ndongo yi am ñu ci gaañu, muy doon lu ñu metti trop trop trop, ñu def ci ay marches yu rëy.
Parents d'élèves yi. Donc toll nañu stade boo xamante ni jàngalekat yi ñëpp xamoon nañ ni ñii am na loo xamante ne métti na leen, waaye nag comme li ñuy wax rek, lu mënta woon a ñàkk la. Loolu yëpp boo ko gisee nga dajale ko, xam ne jàngalekat am na ñuy bàyyi, parce que aussi dañ koy wax, G6 moom rek mënul bloquer système bi, intercadre ñun rek mënuñoo bloquer système bi. Mais
Am na ñu jàpp ne lu tax ngeen lànk, ku ci mel ni yow, da ngay politique, yaa ngi PDS, moo tax nga bëgg a laxas jaan ci yëf yi ngir sonal nguurug Macky Sall.
Babacar, man nekkuma PDS te nekkuma benn parti politique.
Ah, dañ lay seen léeg-léeg nga dend ak ñoom Omar Sarr di yëngu di yëngal itam di.
Waa déglu ma, waa léegi xaaral xaaral, loolu xam nga FPDR mooy Front patriotique pour la défense de la République. Ay mouvement citoyen ña nga ca festel, man dama fa nekk en tant que ñoo ci ëpp, ñoo ci ëpp, ñoo ci ëpp.
Parti politique yi ñoo ci ëpp quand même, surtout PDS.
Xam nga fan yii gis ngeen fi benn front de résistance nationale. Loolu ci réew mu ne la nekk, c'est-à-dire man leader d'opinion la.
Waaye discours yi ngay yëkkati discours politique la.
Waaw, non, xam nga discours politique, nee naa la que ne loolu déedéet, xam nga solo si mooy nee naa que ne gis nga jàngalekat yi kenn moomu leen.
Naan Macky daa war a randoog yooyu waaw.
Man organisation bi ma jiite am na si ñoo xamante ne ñu am doole lañu si réseau enseignant yi nekk APR, te pourtant ñu ngi ko ne di ànd ak man. Xam nañ ne que ne xeex bi may xeex len rek la, mooy kër pour jàngalekat ñu gën leen a wekk. Xam nga tey ji boo déggee fan yi am na luy daw ci réseaux sociaux yi, maa ngi ko yore sama bu naa leen ko wan. Kenn ku bokk si ñoom seen jàngalekat nee na président Macky Sall bi mu fi ñëwee ba léegi defalul dara jàngalekat yi. Xam nga bu doon man maa ko wax, ñu ne xëy na daf ko contre wala dara, mais dafa fekk ne xeex bi ñun ren dafa transcender clivage yooyu yëpp. Bi ñu ñëwee ba bokk manko, ñu ne ñun de ren faw bu G6 woowee intercadre day woo ay naatangoom ne leen fu ngeen mënta nekk yónnee leen paas, ne leen dem leen fekkee marche bi. Ñu dem marche yoo xamante ne Ziguinchor, Saint-Louis, Diourbel, yooyu marche yëpp jàngalekat yi, kuréel cadre boo mënta bokk, ñëpp ay dajaloo. Xam nga lim bu toll noonu nekkul ci benn cadre moom rek, ci ñëpp la bokk. Loolu bu demee ba am, ñun kon transcendé nañ clivage yooyu, ñi far opposition, ñi far pouvoir. Mais tey jii lii Ali Kale ji
Mais syndicaliste booy politique dafay indi jaxasoo, ndax kenn du xamante ndax syndicaliste bu mooy wax wala politique mooy wax, ba nga xamante ne boo lancé mot d'ordre sax ñu ne ah, parti bi moo nekk ci gannaaw, ba nga xamante ne mbir yi du day neex, du neex ràññee.
waa loolu nee naa que non, du ma ci yàgg. Xam nga njóogu, nee naa la que ne jàngalekat yi duñu ay dof, jàngalekat yi duñu ay dof. Fii ñun ñi nga xamante ne ñoom la ñu gën a naw ci mouvement syndical, ndem si yàlla Iba Ndiaye Jaaji, yàlla na ko yàlla yërëm, mais mu ngi woon ci parti politique, mais syndicat ba mu doon jiite ñëpp ñu fa PIT.
PIT.
Mamadou Diop Castro bi nga xam ne man mun naa wax ne moom mooy sama maître à penser, mun nañu wax ne que ne mu ngi ci parti politique. Mais ñooñu, est-ce que liñ doon dox dafa influer?
LD.
Est-ce que mos nañu influencer? Nga xool dañ leen ko daan jiiñ, mais xoolal, mais ñun dañu nekkoon seeni ndongo ñu ñuy saa te musuñu bokk ak ñoom vision politique.
Ah, daan nañ leen ko tuumaale itam waaw.
Déedéet, loolu benn détail bu gis nga revendication jàngalekat yi dafa transcender appartenance politique. C'est que nag comme ay intellectuel lañu.
Léegi yéen lan moo leen mën a tax teg seen grève bi ci suuf te dem jàngale ji?
Non, fi mu toll nii nee naa la Babacar, contexte bi xam nga am nañu remonté suñu base yi seen position, mais ba ñuy recevoir jàngalekat yi ci yendu googu ñu leen yóbbu woon kër première dame, ñu koy xaw a ñaawlu sax, ndax xam nga première dame du institution.
Loo ngeen ciy ñaawlu?
Man dama ne première dame donte que njiitu waa xaaral, waaw déet, du benn, du benn.
Ak ku mën a dem ci xalif général ak ñoom seen kay war ngaa mën a seeti xanaa.
Sëñ Babacar, xalif général, président de la République sax bu amee soxla day dem fekki ko. Bu leen sax comparer, ce n'est même pas comparable.
Waaw, waxin la rek.
Ñooñu waaw waxin la, c'est-à-dire première dame soxnas njiitu réew mi la. Bu dee dafa soxla jàng, ñun de bu doon daf ñu soxla, am nañ ay sièges yu fonctionnels, dañ naan ko ne ñëw ak sa délégation, comme ba ñuy yóotu réew mi noonu nañ daan ñëwee di fi ñu fekk si, dañ ne ko ñëwal ak sa délégation ñu dalal la tatagal la.
Mais yéen demoon ngeen ci Idrissa Seck, Idrissa Seck jiitewul dara.
Waa xaaral, xaaral, déedéet, déedéet, non, déedéet, kan moo ci dem?
Waa FEDER boobu, waa FEDER yi la.
Voilà, très bul jaawale.
Wa am nay jàngalekat yu dem seeti Idrissa Seck.
Kuréel, waaw, kuréel yi non, kuréel yi dañ dul benn.
Waaw.
Babacar, kuréel yi dañ dul benn. Nee naa la que ne ñun dañu nekk ci intercadre boo xam ne 20 syndicat ak ñeent la ëmb, mu doon ñoo xam ne ay kàngam lañ ci mouvement syndical, muy seen i njàng, seen i trajectoire, mais syndicat yi ñu jiite. Donc lépp xaaral, xaaral,
Macky Sall bi ba mu nekkee opposition, nekk candidat élection présidentielle, daje woon na ngeen ak moom, mun leen bu ma faloo régler seen problème.
waa justement loolu nag moo tax tey jii bu fekkente, xaaral, déedéet, déedéet, bu fekkente ne dañoo nekk ci benn situation bu xaw a compliqué, xam nga nit teraanga Sénégal, nit ku la woo sa këram nga dem, mu jox la nga lekk, jox la nga naan, waxtaan ak yow, jox la ataaya, xëy na sax ba jox la sërica, xëy na.
Waaw, ku def loolu kay mën ngaa dem ci première dame.
Kooku yow non, xëy na, déglu ma, xëy na ba jox la sërica loola.
Aha di da ngeen koo njort, da ngeen njort ni première dame dafa seq ak gars yi teranga àddina foofa.
Babacar, déglu ma, xëy na teraanga, xëy na ba jox la sërica, mais kooku Babacar, li nga doon bañ yëpp mën nga ko
Aha di lu ci mel ni ay ambolom.
Mais bu ngeen demoon doo waxee nii, bu fekkoon ne woowoon nañ leen, xëy na du ngeen waxee nii, li ngeen ci bokk rek moo tax ngeen waxee nii.
nangu, parce que xam nga lu ñu gën a métti, xam nga lu ñu gën a métti, déedéet. Man ku ma xam ku ne, xam nga ku ma xam ku ne ak ñi ma jiite xam nañ ni que ne du ci woote bu nekk lay dem, parce que dama xam sama bopp. Xam nga nit boo ko bañee ñàkkee teggin, da ngay xool li nga xamante ne boo demee ci moom am na ci tontu. Man de dama yaakaar ne républicain laa, su ma institution woowee fu mu mënta fekk dinaa dem.
Njiitu diine yi nag moom kenn waxatu ko, ndax ñoom ñooy institution Sénégal yi, ñoom ñoo nekk ci kaw. Man ñoom laa teg ci kaw. Ñooñu fuñ ma woowee danaa dem. Mais bu dee soxna si njiitu réew mi moo la woo, dalal la këram, di wax mbirum revendication, nga ni ko: "Ah soxna si, ñun de vraiment fonk nañ la, bëgg nañ la, waaye nag lii de institution moo ko war a discuter, premier ministre wala sa borom kër, ainsi de suite." Waaye yendu boobu moo jur daje ak président de la République. Ñoom ci li ñuy wax léegi, bi loolu amee, mënuñoo dellu ginnaaw, parce que boo gisee, xam nga, ñoom ñoo waxoon ne bi ñu demee xalif général, nu mu tuddati waay, des Tidianes, Yàlla na fi yàgg te wér, mu ne leen ñaan leen bàyyi leen li ngeen def. Mais dañu ne ñun mënuñu bàyyi fi léegi demuñu gisi base bi. Mais ñoom bi ñu yendoo kër soxna si njiitu réew mi, ci guddi gi la ñu bàyyi. Ban base la ñu gis wala ci guddi gi la ñu def AG yi? Xam nga loolu aussi dafa di acte yoo xam boo ko posé dafa tey xel. Mais nag ñu wax li ci gën a important mooy
Sauver école Sénégal, loolu yëpp amul solo.
Très bien Gis nga l'école bi.
Génn ci jafe-jafe yi moo am solo, waaye du leneen ku ko lijjante, ku ko lijjante.
Génn ci jafe-jafe. Gis nga tey jii li ñu ëmbal solo mooy jàngalekat yi ren li ñu dund daanaka musuñu ko dund. Élan de solidarité bi musu am. Gis nga li ñu am, dañu ne sax xëy na waxtaan bi mënoon na gën a neex, parce que boo laajtee 100 000 nga ne buñ ko amee jël, mais réewu Sénégal war na mën a 20 000 joxe ko en 2018, 20 autres mille en 2019, parce que ña fa toogoon bu fekkonte ne wane nañu xarañte, loi de finances rectificative juin lay am, suñ ko voté juin, mais looy dem ba octobre pour di fay 15 000 francs, 3000? Bu fi volonté politique bi amoon, xanaa kay nga ni fin juin wala fin juillet nga fay ko jàngalekat yi, ñu am garantie ne que ne en 2019 président Macky Sall ne leen que naa leen jox 20 autres mille, parce que bu nee 2020, 2012 ba léegi président Macky Sall mu ngi fi. Ñëw 2015 mu remettre en cause accord yi nga xam dañ ko signé woon ak nguur gi fi jógee, mu ne la dinaa la jox dara 2020, te yow leer na 2020 kenn xamul ku fiy toog, Yàlla rek a xam. 2020 kuy jiite Sénégal kenn xamu ko. Donc ñun li ñu gënaloon mooy ñu bañ a dugg ci inscrire loo xam ne ëllëg nit ku ñëw remplacer ko mën na ñëw ne lii man d'accorduma ko. Donc mën nañ ko inscrire.
Mais yéen tey jii Intercadre, boo wéy bu ngeen wéyalee xeex bi, xam na ne G6 dakkal na, est-ce que dina am impact stratégiquement ba nga xamante ne dina gàllankoor l'école bi, contrairement ñi nga xamante ne ñooy waa G6 ak yenn kuréel yi? Xëy na doole boobu Ba paralyser système bi du demee ni.
Wax naa la ko. Njoogu, wax naa la ko, G6 moom rek mënul paralyser système. G6 bu daan def assemblée générale, yéen seen rajo bi dañu fi envoyé ay communiqué, ngeen ne diw ñëw leen jàppale ñu, ainsi de suite.
Moyen secondaire, kan moo ci ëpp doole?
Déglu ma.
Kan moo ko yor?
Déglu ma, moyen secondaire, déglu ma, defal ndànk. Gis nga SAEMS, man SAEMS rek laay tudd. Moyen secondaire, SAEMS moo ci ëpp doole, ëpp doole bu fës moo ci ëpp.
Topp ci CUSEMS.
Déglu ma, moo ci am 50% yu fës. Yaa wi seeni responsable ki ko jiite également nekk nit koo xamante ne bu waxee nga xamante ne xëy na kii même bu fi expertise bi nekkul, xëy na am na ci ginnaawam benn kuréel goo xamante ne mu ngi koy sax di ko teg ci yoon. Donc tey jii bu fekkente ne ñun dañoo bëgg bloquer système bi, man maa ko wax, Intercadre rek mënul bloquer système bi, G6 rek mënul bloquer système bi. Gis nga élan de solidarité bi amoon ci jàngalekat yi moo bloquer système. Moo tax aussi damay bàyyi comité scientifique mu wax leen la ñu jëlee ci PV yi ak ci li am. Mais jàngalekat yi, li ma bëgg wax ne mooy dañ ne que ne mbir mi mënoon naa gën lii, c'est-à-dire parce que mënoo toog 4 weer di xeex, 4 weer di xeex, ñu jox la loo xamante ne ba 2020. D'ailleurs sax foofu dama ne que ne président daf ci ñàkk yéwén, parce que bu fekkonte ne am na ci yéwante tuuti, mënoon na ak ni mu taree li mu def waxtu bi, xëy na mu defoon ko mois de janvier, parce que nga bàyyi ba mois de mai nga joxe 15 000, 10 000, 15 000, mais loolu mënoon nañu sàmm aar école si jafe-jafe yi. Ñun ñi doon xeex également, loolu tax ñu woon xeex. Léegi beneen bu mujj mooy mbirum rappel yi.
10 secondes. 10, waaw, ayca kon.
Mbirum rappel yi, mun nañu wax ne que ne waroon nañ ci am ay garantie yu leer ne dinañ ko fay, éponger ko en 2018, bëgguñu ko ñu fay ko ci 3 at. Mbirum lenteur administrative yi, mais am na jàngalekat yoo xam ne dañoo sonn, ñu ngi xaar ay ati ati at balaa ñuy am seen acte d'avancement, seen acte de validation. Loolu ñu am ci ay garantie leer, parce que guichet unique boobu diggee rek la. Diggee nañ ko fi ñeenti diggee. 2012 diggee nañ ko. 2014 diggee nañ ko ak Viviane Mansour Sy. 2015 diggee nañ ko ak Viviane Bampassy. 2015 premier ministre waxoon na ko ne bés bu mag la. Barki démb Seydou Gueye ministre wax na ko ne bés bu mag la. Donc finalement diggé yi dafa xaw a bare.
Omar Waly Zoumarou, jërëjëf, yéen doog jàmm.
Yéen ak jàmm.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.